Asalaamaaleykum les patriotes, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di nuyu Sénégalais yépp. Vidéo bi may def nag daf ma war pour ma def ko taw, damay bañ bu ëllëgee ma bokk ci ñi Yàlla di topp, nga mën a wax te noppi, te la ngay wax nekk njëriñal askanu lëmu. Muy jëf ju bon joo xam ne mu ngi am Sénégal actuellement nii. Ñii nga xamante ñoom mooy borom ñaari tur yi, ñu jàpp leen, nga xam ne dañoo doon borom ñaari tur ba pare, nga xam ne maanaam diine yépp ko bañ ginnaaw bi ko Yàlla bañee. Ñu feebar feebar boobu nga xam mooy feebaru sida, di ko wàll ay nit te tey ko nekk biir Sénégal, nekk ay nit yu ràññeeku. Ñu dem ba Sénégal am yaakaar, am espoir, ñu commencé jàpp bonteef boneef gi nga xam ne mu ngi si biir Sénégal, ànd si ak leader bu ñuy wax le président Ousmane Sonko. Mu teg benn loi boo xam ne kenn musul gis loi bu mel noonu, àdduna yëpp di ko coow, ba ay banque mondiale, réew yu gën a mag si àdduna bi téye seen loxo ak seen alal, ne benn dërëm dootul dugg Sénégal, na Sénégalais yi volontaire. Ba Sénégalais yi commencé di cotiser, lebal état bu Sénégal wala participer si état bu Sénégal si budget alal bu bari. Ku nekk si ñun nekk diaspora dugal sa alal ndax ab yaakaar. Tey président boobu noonu nga xam ne ñun ñëpp dañoo amoon yaakaar ne bu ñëwee lañ doon xeex dana si bokk si li koy changé, ba même bu dee bon bëri woon na si dëkk bi dana wàññeeku, baax ñëwaat taxaw. Waaye déedéet, góor jigéen yooyu ñu ngi leen di bàyyi. Tey mooy le 7 août 2026. Ndax lan? Ndax soxla koppar, ay koppar yoo xam ne comme niñ koy defee rek, dara taxu leen a jóg. Koppar yooyu, organisation bu nekk yàgg na dugal koppar Sénégal si mbiru borom ñaari tur yi, politique lañ koy doyee. Gaa Sénégal soxlawul ay financement bu jógee ko si ay borom ñaari tur pour askan bi, parce que askan bi ñoo njëkk a bañ borom ñaari tur yi. Maa ngi lancé message bi ndaw ñi surtout, def leen attention bu baax, ngeen xam ne góor jigéen yi ñu ngi leen di tijji te dañoo feebar, te ngeen moytu téye seen bopp. Feebar bi gën a bon nag si àdduna bi mooy feebar boo xam ne feebaru sida, nga xam ne ku ko am doo wér. Dañuy wax rek, amul ku ko am wér. Nekkul nag képp ku ko am da nga koo jëlee si leneen lu bon, parce que mun nga ko amee sax si benn barab ngay dem di watu, wala nit wàllee la ko si beneen anam. Mais daal ñii ay nit yu bon lañ yu yor feebar bi doon ko wàll nit ñi si ak tayeef. Tey jii may wax ak yéen di la 7 août, ñu ngi leen di commencé bàyyi. Ndax lan? Ndax politique kese, ay intérêt politique rek moo tax ñu leen di bàyyi. Amoo xam-xam, amoo connaissance, amoo relation, bëgg a tayle askan bi si ay jàngoro, ay financement pour rek mën a gouverner, mën a def sa politique. Faw tubaab yi imposé la liñ bëgg, bàyyil góor jigéen ñi ñu financé la, nga jël askanu lëmu réewam lëmu, bàyyi ay góor jigéen ñu dugg si biir réew mi di wàll nit ñi ay jàngoro yoo xam ne kenn mënu ko faj. Sénégalais yi, maa ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla may xolu muñ. Ni mu méttee si yéen la méttee si man mii, waaye nag ñii réew mi moomuñu ko. Ni ñu def ba jox leen ko, nañ def, nañ continuer si loolu ñu nekk ba jëlee leen fi. Na Sénégalais bu nekk am électeur te taxaw xaar. Lii lan moo ko jar si àdduna? Boo mënul bawal, munoo baal, mais bu ñu tayle, ah, bu ñu tayle. Ñun nag ñu ngi xaar ñaawteef gu ne, ñu ngi koy xaar si yow. Barke Alxuraan, saa bu ñu xëyee ñu ngi xaar lu gën a ñaaw. Dootoo def lu gën a ñaaw li nga def, da ngay yokk rek ñaawteef yi muy yokk. Góor jigéen yii waruñu woon, kenn waru leen bàyyi ñu génn lu ñu def. Bu ñu leen jàppoon si ñu nekk góor jigéen, mais dañ leen jàpp ñu nekk ay góor jigéen ba pare feebar di ko wàll askan bi si ak tayeef. Ñooñu boo leen di bàyyi si lu leer nga leen war a bàyyi. Lu tax nga bàyyi leen? Parce que amoo, maanaam munoo gouverner, munoo am budget, munoo bëgg nga def sa politique, foog nga uti financement. Financement yi doo jaar fenn fu dul si góor jigéen yi. Yàlla Yàlla yërëm réew mi. Nekk biir Sénégal, nekk ay nit yu ràññeeku. Ñu dem ba Sénégal am yaakaar, am espoir, ñu commencé jàpp bonteef boneef gi nga xam ne mu ngi si biir Sénégal, ànd si ak leader bu ñuy wax le président Ousmane Sonko. Mu teg benn loi boo xam ne kenn musul gis loi bu mel noonu, àdduna yëpp di ko coow, ba ay banque mondiale, réew yu gën a mag si àdduna bi téye seen loxo ak seen alal, ne benn dërëm dootul dugg Sénégal, na Sénégalais yi volontaire. Ba Sénégalais yi commencé di cotiser, lebal état bu Sénégal wala participer si état bu Sénégal si budget alal bu bari. Ku nekk si ñun nekk diaspora dugal sa alal ndax ab yaakaar. Tey président boobu noonu nga xam ne ñun ñëpp dañoo amoon yaakaar ne bu ñëwee lañ doon xeex dana si bokk si li koy changé, ba même bu dee bon bëri woon na si dëkk bi dana wàññeeku, baax ñëwaat taxaw. Waaye déedéet, góor jigéen yooyu ñu ngi leen di bàyyi. Tey mooy le 7 août 2026. Ndax lan? Ndax soxla koppar, ay koppar yoo xam ne comme niñ koy defee rek, dara taxu leen a jóg. Koppar yooyu, Organisation bu nekk yàgg na dugal koppar Sénégal si mbiru borom ñaari tur yi, politique lañ koy doyee. Gaa Sénégal soxlawul ay financement bu jógee ko si ay borom ñaari tur pour askan bi, parce que askan bi ñoo njëkk a bañ borom ñaari tur yi. Maa ngi lancé message bi ndaw ñi surtout, def leen attention bu baax, ngeen xam ne góor jigéen yi ñu ngi leen di tijji te dañoo feebar, te ngeen moytu téye seen bopp. Feebar bi gën a bon nag si àdduna bi mooy feebar boo xam ne feebaru sida, nga xam ne ku ko am doo wér. Dañuy wax rek, amul ku ko am wér. Nekkul nag képp ku ko am da nga koo jëlee si leneen lu bon, parce que mun nga ko amee sax si benn barab ngay dem di watu wala nit wàllee la ko si beneen anam. Mais daal ñii ay nit yu bon lañ yu yor feebar bi doon ko wàll nit ñi si ak tayeef. Tey jii may wax ak yéen di la 7 août, ñu ngi leen di commencé bàyyi. Ndax lan? Ndax politique kese, ay intérêt politique rek moo tax ñu leen di bàyyi. Amoo xam-xam, amoo connaissance, amoo relation, bëgg a tayle askan bi si ay jàngoro, ay financement pour rek mën a gouverner, mën a def sa politique. Faw tubaab yi imposé la liñ bëgg, bàyyil góor jigéen ñi ñu financé la, nga jël askanu lëmu réewam lëmu, bàyyi ay góor jigéen ñu dugg si biir réew mi di wàll nit ñi ay jàngoro yoo xam ne kenn mënu ko faj. Sénégalais yi, maa ngi leen di ñaanal, yàlla na leen Yàlla may xolu muñ. Ni mu méttee si yéen la méttee si man mii, waaye nag ñii réew mi moomuñu ko. Ni ñu def ba jox leen ko, nañ def, nañ continuer si loolu ñu nekk ba jëlee leen fi. Na Sénégalais bu nekk am électeur te taxaw xaar. Lii lan moo ko jar si àdduna? Boo mënul bawal, munoo baal, mais bu ñu tayle, ah, bu ñu tayle. Ñun nag ñu ngi xaar ñaawteef gu ne, ñu ngi koy xaar si yow. Barke Alxuraan, saa bu ñu xëyee ñu ngi xaar lu gën a ñaaw. Dootoo def lu gën a ñaaw li nga def, da ngay yokk rek ñaawteef yi muy yokk. Góor jigéen yii waruñu woon, kenn waru leen bàyyi ñu génn lu ñu def. Bu ñu leen jàppoon si ñu nekk góor jigéen, mais dañ leen jàpp ñu nekk ay góor jigéen ba pare feebar di ko wàll askan bi si ak tayeef. Ñooñu boo leen di bàyyi si lu leer nga leen war a bàyyi. Lu tax nga bàyyi leen? Parce que amoo, maanaam munoo gouverner, munoo am budget, munoo bëgg nga def sa politique, foog nga uti financement. Financement yi doo jaar fenn fu dul si góor jigéen yi. Yàlla Yàlla yërëm réew mi. Ak seen alal ne benn dërëm dootul dugg Sénégal, na Sénégalais yi volontaire ba Sénégalais yi commencé di cotiser, lebal état bu Sénégal wala participer si état bu Sénégal si budget alal bu bari. Ku nekk si ñun nekk diaspora dugal sa alal ndax ab yaakaar. Tey président boobu noonu nga xam ne ñun ñëpp dañoo amoon yaakaar ne bu ñëwee lañ doon xeex dana si bokk si li koy changé, ba même bu dee bon bëri woon na si dëkk bi dana wàññeeku, baax ñëwaat taxaw. Waaye déedéet, góor jigéen yooyu ñu ngi leen di bàyyi. Tey mooy le 7 août 2026. Ndax lan? Ndax soxla koppar, ay koppar yoo xam ne comme niñ koy defee rek, dara taxu leen a jóg. Koppar yooyu, organisation bu nekk yàgg dina dugal koppar Sénégal si mbiru borom ñaari tur yi, politique lañ koy doyee. Gaa Sénégal soxlawul ay financement bu jógee ko si ay borom ñaari tur pour askan bi, parce que askan bi ñoo njëkk a bañ borom ñaari tur yi. Maa ngi lancé message bi ndaw ñi surtout, def leen attention bu baax, ngeen xam ne góor jigéen yi ñu ngi leen di tijji te dañoo feebar, te ngeen moytu téye seen bopp. Feebar bi gën a bon nag si àdduna bi mooy feebar boo xam ne feebaru sida, nga xam ne ku ko am doo wér. Dañuy wax rek, amul ku ko am wér. Nekkul nag képp ku ko am da nga koo jëlee si leneen lu bon, parce que mun nga ko amee sax si benn barab ngay dem di watu wala nit wàllee la ko si beneen anam. Mais daal ñii ay nit yu bon lañ yu yor feebar bi doon ko wàll nit ñi si ak tayeef. Tey jii may wax ak yéen di la 7 août, ñu ngi leen di commencé bàyyi. Ndax lan? Ndax politique kese, ay intérêt politique rek moo tax ñu leen di bàyyi. Amoo xam-xam, amoo connaissance, amoo relation, bëgg a tayle askan bi si ay jàngoro, ay financement pour rek mën a gouverner, mën a def sa politique. Faw tubaab yi imposé la liñ bëgg, bàyyil góor jigéen ñi ñu financé la, nga jël askanu lëmu réewam lëmu, bàyyi ay góor jigéen ñu dugg si biir réew mi di wàll nit ñi ay jàngoro yoo xam ne kenn mënu ko faj. Sénégalais yi, maa ngi leen di ñaanal, yàlla na leen Yàlla may xolu muñ. Ni mu méttee si yéen la méttee si man mii, waaye nag ñii réew mi moomuñu ko. Ni ñu def ba jox leen ko, nañ def, nañ continuer si loolu ñu nekk ba jëlee leen fi. Na Sénégalais bu nekk am électeur te taxaw xaar. Lii lan moo ko jar si àdduna? Boo mënul bawal, munoo baal, mais bu ñu tayle, ah, bu ñu tayle. Ñun nag ñu ngi xaar ñaawteef gu ne, ñu ngi koy xaar si yow. Barke Alxuraan, saa bu ñu xëyee ñu ngi xaar lu gën a ñaaw. Dootoo def lu gën a ñaaw li nga def, da ngay yokk rek ñaawteef yi muy yokk. Góor jigéen yii waruñu woon, kenn waru leen bàyyi ñu génn lu ñu def. Bu ñu leen jàppoon si ñu nekk góor jigéen, mais dañ leen jàpp ñu nekk ay góor jigéen ba pare feebar di ko wàll askan bi si ak tayeef. Ñooñu boo leen di bàyyi si lu leer nga leen war a bàyyi. Lu tax nga bàyyi leen? Parce que amoo, maanaam munoo gouverner, munoo am budget, munoo bëgg nga def sa politique, Foog nga uti financement. Financement yi doo jaar fenn fu dul si góor jigéen yi. Yàlla Yàlla yërëm réew mi.